Salaamu aleykum. Waaye yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulillah. Sekk meloo nii teen bi bàyyil arnaque. Man awma ay kii, ay sinap ak yooyu, application sinap wala benn application buy filtré wala buy raxas photo wala buy def dara, buy yokk ci nit dara. Barke Seexul Xadiim, amul sama téléphone, awma jot googu. Loolu yi fi góor Yàlla. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Maam Njaay, sëñ bi, man nii laa mel. Xanaa deen maa mës a gis dama ñuul léegi. Man nii laa mel. Sama maam pël la, pël bu xonq cur. Li ma bëgg, yéen a may déconcentré sax. Li ma bëgg a wax mooy booy coowul 300 000, booy TikTok kat yi Tuubaa yi, dégg naa Antoine moo leen ko jox, Antoine Diome. Man Antoine na leen ko jox ak yooyu sama yoon nekk ci, waaye booy laay waa joxal, comme maak ñoom ñoo bokk Tuubaa te ay gone lañ comme man, ñu dëkk bi. Génn gi ñuy génn di wax ci turu dëkk beeg yooyu, wala ñuy wax en tant que nit koo xam ne waa Tuubaa lay waxal wala yooyu, xam naa xawma lu ñu leen jox, waaye du seen arrangement. Dama leen doon bëgg a sëfal sax, waaye naa ko bàyyi ndax dama leen a mujj comprendre. Ndax boo yooyu, ki leen jox xaalis moom moo ko, ki leen jox xaalis di leen wax loo moom moo ko. TikTok ci ay TikTok ak ay réseaux sociaux yooyu taxul nga tekki dara, rawatina ñun ñi dëkk Touba, xam leen di leen gis. Yow fekk koo xam ne seen kër ci boppam tekkiwu fa dara, nga yaakaar daa tekki dara ci réew mi, nga koy jox xaalis pour mu lay waxal sa ay baax baax ak yooyu. Ki ma ci gën a ñor nag mooy kii, mooy Noble Cheikh Kuts.
Mooy boobu nekk marché Ocass di jaay ay téléphone ak yooyu, te Baay Faal yi jàppoon ko fi, tëcc ko ba naroon ko rey, te sëñ Saliou Alaaj Baara dem xettali ko, dimbali ko. Kooku moom ci gën a ñor, ndax moom laa dégg mu wax daan ne Antoine day dem ci daara yi, feebar bi nga xam dafa dugg ci daara yi, jàpp donga yi, moo leen jël en charge di leen faj ak yooyu. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ban feebar fi ne nii noobul dama ko gisul, waaye bu ma ko gisoon lii may laaj nii moom laa koy laaj directement. Xam naa bo war nañ maa wutal numéro am sax, ma pare dinaa ko woo, ndax man ci daara laa dëkk, juddoo ci daara, suñ kër daara la. Kuy wax dara ci ay daara ak yooyu daf may concerné. Keneen ki mooy lëx-lëx kii seddale waa jooju mi ngi fii rek, soriwul dara. Daanaka 2 fan yu ne ma gis ko, wala daanaka sax suur ma gis ko, léeg-léeg ma tegal ay fan yu bari di ko gis. Ba am fekk booy boo xam ne ni sëñ bi benn jàlla bi la am ak dalli sage-femme, nga yaakaar ab influenceur la, di jox ko xaalis di ko séddale léeg yooyu. Te ñoom ki leen di jox xaalis, bu mu leen xoolee, li waroon a tax mu xam ne li mu bëgg mënuñ ko mooy ñoom ci 2 jours, 2 jours ñoom ñëpp ci lañ def même vidéo di tagg même personne ci 2 jours. Nga xam ne loolu bu amee rek ñëpp dañuy daal di xam ne am na lu xew, dañ naan lii lan la, waaye lii moom lu mu doon, affaire bi nu mu jugandoo nii. Ndax mënuñoo xaar au lieu que sax ñu dajaloo waxtaan ci seen biir, xool léeg-léeg kenn rëcc def ab vidéo, léeg-léeg ñu toog ba mu yàgg kenn def dara, wala ñu jaar ko ci yeneen. Waaye dañuy jël seen temps taxaw comme ni ma taxaw, jël seen téléphone teg di def vidéo, di wax baax baaxee ministre bi Antoine Diome. Ci 2 jours ñoom ñëpp ñu daal di dajaloo rek gaaw daal def ay vidéo. Léegi yow nga ñàkk foofu sa xaalis, te ñi nga jox seen xaalis ñoom tekkiwuñu dara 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 dara, subaak ngoon, guddeeg bëccëg tekkiwuñ ko. Fi ñu dëkk nii, ñi leen xam ci biti sax ëpp ñi leen xam ci fi ñu dëkk, ndax ay réseaux sociaux yooyu dafa mën a yaatu, dafa gaaw a yaatal nit. Mën nga cay gis koo xam ne Tuubaa la nekk, boo leen xoolee ay boo demoon ay Dakar wala yu mel noonu sax, ñi leen fa gën a xam ñoo gën a bari, ndax ñoo ëpp lu ñuy utiliser ay réseaux sociaux yooyu par rapport ak fi ñu dëkk. Dangay gis koo xam ne koñ bi mu dëkk sax am na fi ñoo xam ne xamuñ ko, malgré siiw na ci TikTok bi, dina bari ay vues, ñu mel ne ñoom lëx-lëx, ay Cheikh Noble Kotsu ak yeneen boy. Gis naa ci ñoo xam ne nag ñoom wax nañ ne dañ leen a jox 300 000 ñu bañ, waaye daanaka xawoon nañ koo mën a jël sax. Ginnaaw 300 000 yi day yàqu rek, ginnaaw 300 000 yi day yàqu rek. Waa ji leen ko jox, lim ci bëgg du ko ci am, ndax bu fekkee pour nit ñi ànd ak moom wala topp ko yooyu, ñooñu duñ ñu ñuy déglu fii, sëñ bi, ñooñu duñ ñu ñuy déglu fii. Fii bu fekkente ne bii da nga bëgg nit ñi topp la wala yooyu, da ngay def lu leer. Li ma ci bëgg a wax nag dëgg-dëgg mooy Tuubaa ñun duñ ay dof, duñ ay dof, maanaam ba ay booy di ñu influencer ci diw mi jàmbaar la. Ñun am nañ xel, am ay bët di xool. Boo bëggee ñu xam ba xam jàmbaar nga wala déet, da ngay def ñu gis, da ngay def ñu gis. Boo bëggee ñu xam ba xam jàmbaar nga, waaye kon mënta weesu nga dem jël booy yi nga xam ne fii ñu dëkk ci dëkk bi, tekkiwuñ fi xaala wala kasiran, tekkiwuñ ko fi. Fii nga dajeek ñoom ci mbedd mi, sëñ bi, daanaka amuñ luñ sol. Yow xam ngay xale yoo xamante ni bii, gone goo xamante ni bii nanguwute liggéey, foo ko fekk danaan: "Maa ngi gërëm diw moo ma may yére bi ma sol, maa ngi gërëm diw moo ma may montor bi, maa ngi gërëm diw ci dàll yi, maa ngi gërëm diw ci téléphone bi, seen bi ma takk maa ngi ciy gërëm diw. Tey diwoo ma invité, tey moo ma doon berndeel, moo ma toggal ay ginaar, moo ma defal nangam." Booy influence ay nit ci kooku ngay dem pour mu ñuy influence ak yooyu. Koo xam ne mënulul boppam fukki dërëm, lu mu yor dañ ko koo may, day kanang kanang rek di taxawaalu, saqalu bopp di sëgër sëgër. Fii nga leen di romb, ki ma gis mu jiite ko laay gën a tudd turam, muy lëx-lëx. Nga xam ne moom jaakaar naa à part yére yu muy demee xew ak yooyu, ñaari yére la am yu muy sol di ko taxawaaloo ci dëkk bi, ab jàllaa bi ak benn yére bu ñuul boobu mu mujj sol noonu te bouton yi dagg, ak ay daal di sage-femme, daal di sage-femme yi di sol ci hôpital yi di pour di bañ karo yi daaneel leen ak yooyu. Nga ñëw fekk booy ku mel noonu, nga ñëw di maanaam Yàpp ñu mooy nga jël ñooñ yaakaar na ñu mënal nañ ñu dara, mel na ñun ay xar lañ wala ay dof. Ñun dofuñu, dina jàppuñu. Aajowul neexal ay nit pour ñuy def, pour ñu def ay kii, pour ñu influencer, ñu def ay vidéo ak yooyu pour ñu lay gëm. Li tax ñu gëm nit mooy li ñu teg suñ bët, mooy liñ toppee waa Touba ca kanam. Ñun liñ toppee waa Touba ca kanam, loolu moom la nit di def pour ñu topp ko, pour ñu gëm ko. Ke aajowul influence. Fi ne nii mosoo gis waa Touba ca kanam jëlee influenceur di leen def ay def loo ay vidéo ak yooyu. Ñi nga gis ñuy influencer nit ñi ci Touba ca kanam, am na ci ñoo xam ne xamante wuñoo ak sax ñi jiite Touba ca kanam, mosuñu leen a gis. Exemple, man am na ci ñu nekk ci Touba ca kanam ñoo xam ne ñu bari xam nañ, waaye xamuñ fu ma dëkk, mosuñ maa gis. Am na ñoo xam ne xamante na ma ak ñoom, déggante ak ñoom téléphone ak yooyu, waaye xamuñ fu ma dëkk. Suur bi ñuy ñëw sama buntu kër di fi defar ay làmp ci koñ bi laa dajeeg ñoom, ñu yor seen oto yi di tourner, ma seen leen ñu toog pot lampe par pot lampe dem ba sama buntu kër, ñu taxaw fa def fa. Maanaam ñëwuma sax taxaw wax ak ñoom, dama leen a bàyyi bañ dem ba ma xëy suba ma jël sama téléphone filmer ko di wane liggéey bi nga xam ne waa Touba ca kanam def nañ ko. Ñun loolu la ñuy toppee, loolu la ñuy toppee nit muy jëf ñuy gis li ñuy def ci dëkk bi ñu koy gis. Loolu ku ñëw di ko fi def mën nañ laa topp, mën nañ laa sant, gërëm la, xam ne li ngay def nii lu am solo la, ndax dañ ciy teg suñ bët, duñu ay dof. Kii séddale xaalis xale yi lay wax loolu, ndax day ñàkk, day perte temps, perte xaalisam, ndax ñi ngi koy jox fii nii ñu dëkk tekkiwuñ fi dara, tekkiwuñ fi dara, duñ fi dara bu weesoo seen téléphone. Te téléphone yi ñu yor di ko tiktoke ba mën cee siiw, mën a def nang, mën a dañ leen koo may. Xam kooku du nit dara. Ab xale boo xam ne 25 ans la am, 20 ans, 22 ans, 25 ans, kenn passé wu ci 30 ans, boo yooyu ngay gis noonu, amul lum liggéeyal boppam. Loo ko gis mu yor danaan dañ ma koo may, maa ngi sant diw, maa ngi gërëm diw rek ngay dégg, maa ngi sant diw, maa ngi gërëm diw rek. Sama mu ne man lii nii maa ko ñafe wala maa ko ñaq wala yooyu. Kooku ngay jël di ko influence loo nit ñi. Booy influence loo nit da ngay jël sax au moins jàmbaar, koo xam ne dana ñaq ñu xam ko, mu am jom, doon jàmbaar, am xam-xam, jàng. Boo yooyu jànguñu, amuñu xam-xam, yaruwuñ, ba pare tekkiwuñu dara. Man loolu moo ma gën a ñor ci ñoom. Li tax ma ci insister mooy dama koy xam ñeneen ñi nga xam ne dañoo dëkk Touba comme man, di leen gis, xam leen. Am na ñoo xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk benn koñ. Mën naa tudd ay quelques tours ne diw ak diw ak diw ak diw, ñoom maa ngi ñoom ñoo bokk benn koñ. Maanaam dañoo tekkiwul dara ci biir kër gi ñu dëkk bay tekki dara ci biir dëkk bi. Xanaa nit balaa tekki dara ci ab dëkk day tekki dara ci kër gi mu dëkk. Lu dul ay booyu te seeni waajur bañ leen jàngaloo métier dañoo bañ, bañ leen jàngaloo daara, bañ leen jàngaloo jànguñu. Réseaux sociaux yi xew, ñuy TikTok ak yooyu bari ay wi siiw, nga ñëw fay leen ab xaalis, ñuy wax mel na dañuy wax ci tur waa Touba, wala mel na waa Touba ñoom ñun dañoo dof ba nga xamante ne bii ay booy ñooy jékki-jékki rek def ay vidéo naan suñu maa ngi ni naan ñu diw dafa baax, nangam ak nangam lay def. Xam nga man bu ma taxawee seetaan Cheikh Noble muy wax naan daara yi li fi xew, dama ma dëkk ci biir daara, man kër gi may yeewoo daara la, donga yi barki démb lañ dem bëri, bis bu set may xëy jàkkaarloog ay donga, nga mel ne kuy wax akub dof naan ay feebar dafa am ci daara. Ban feebar moo am ci ay daara Touba? Ban feebar moo fi am ci ay daara? Jan daara ñoo feebar? Ñu nekk fii di gis yëf yi ni mu demee, nga xëy di ñu naan ñi lii lañ gëm, lii lañ gëmul, wax dara ajowul def publicité kenn. Te li tax ma ne la booy yi dañoo ñàkk jom mooy Touba lañ dëkk ñoom. Touba manqué ndox, manqué ndox bu jéggi dayo. 60 quartier ñoo manqué ndox Touba. 60, 60 gox ci biir Touba ñoo amul ndox. France nag ak toq amuñu ko. Man mii damay fayal jigéen ñi sareet, ñu def ci ay bouteilles yi 20 litres, dem rooti ko ñëw. Bari ki démb ku ngeen xam fii ci Facebook, Moussa Absa Dieng, ay oto la yor, di ay oto ndox la yor, moo ma may oto ndox, moo ma ko yónnee fii. Musumaa gis, fii la ma xamee ci Facebook, musumaa gis, musuma koo gis. Moustapha Absa Dieng moo ma yónnee fii barki démb oto ndox may ma ko. Dañuy jënd ndox, jënd ndox ba tas. Oto ndox 20 000 la ñuy jënd, 25 000, 20 000, 25 000 la ñuy jënd oto ndox. Tax ku ne xam naa ne kiy fay ndox sax ci benn kër ak yooyu fayut lu toll noonu, bu doon fay weer du fay lu toll noonu. Booy ñoom ñu nekk fii ne yaakaar ne am nañ kàddu, doonte man amuñu kàddu ci man, au lieu que sax ñu jéem a wax ci li intéressé dëkk bi wala li nga xam ne mooy njëriñu dëkk bi wala yooyu. Touba manqué ndox, fu nekk nit ñi dafa kër kër di wuti ndox, lijjantiwuñ loolu, seen yoon nekku ci. Xanaa di nekk fi di liyaam liyaamal naan ñu ay diw ku baax laak diw nangam la fi def ak Mooy faj ñi, mooy def nangam, mooy def nangam, di wër di kàcc rek di dajale. Gisuma ci kenn koo xamante ne bi intéressé wu nga ci yooyu, ku dul ay benn benn, ay Cheikh Abdou Nugum Nugum. Gis naa ko muy wax ci loolu, parce que mi ngi wax ne joxoon nañ ko 300 000, dafa bañ, parce que moom mënta dëkk ak ay dëkkandoom. Ku wax na waxi gor, donte sax maa ngi koy yërëm ndeysaan ci vidéo bi mu def, maa ngi koy yërëm ci vidéo bi mu def, parce que gars yi dañoo bëri ay pexe, dañoo bëri ay pexe. Daanaka mënoon naa gàntal 300 000 yi rek te toog ne cell, wala mu continuer wax ci ndoxum Tuubaa bi manqué ak yooyu. Jigéen ñi yanu nañu ay paan, yanoo yanoo yanu ba tas. Góor ñi génne xaalis jënd ndox, jënd jënd ba mënatuñoo jënd. Sëñ bi, ay 2 jours, 3 jours ci ngay utiliser woo ci ndox, ci xaalis loo xamante ne bii maanaam boo doon fay ndox ay weer, ñu am ndox mu normal sax, ay Lac de Guiers rek, ay ndoxum feneen ak ndoxum feneen sax, loolu ay weer mënuñ ko koo fay. Ndax ab otom ndox boo xam ne oto bu ndaw lay doon, 25 000, 20 000, 25 000, bi la gën a yombule 20 000 lay nekk, 25 000. Yow boo doon utiliser woon ndox normal di ko fay weer, doo fay sax 15 000 ndox. Ndox seerul, mètre cube ndox 150 la gën a, moo ci gën a seer, am fu muy jar 125. Ñu nekk ci loolu, au lieu que ñu am jom, am jom yi gëm na ñoom Touba lañ dëkk, ay taalibe Sëriñ Touba lañ, dara wërta fëkk seen bët lu dul Touba gi ñu dëkk, ñu fier ci, ñu mën a kaas di waxal waa Touba, di wax ne Touba amul ndox, dafa jaadu ñu am ndox wala nangam, jëm koo wax, wala sax bu leen Yàlla dimbalee ñu dem ba mën a jàkkaarloog ab ministre, ka muy Antoine Diome, ka muy keneen, ñu mën a am sax dëgër ak fulla ju toll ne jàmbat ko soxla yi seen dëkkandoo yi ñu dëkkal. Waaye fi mu ne li tax sax loolu safu leen mooy boo yooyu seen waa kër yaakaaruñ leen ci ndox, amuñu jom. Li may wax laay répété di ko répété waat, amuñu jom, kenn yaakaaru leen ci ndox, am ndox sax jaaxalu leen, ndax ndox mi ñu naan diñ leen koy may, seen lépp lañ leen koo may. Maa ngi gërëm diw rek ngay dégg ci ñoom. Ay xale yu góor yu toll ci war a liggéey, ñàkk jom bay bëgg a dee, seen lépp maa ngi gërëm diw la, maa ngi gërëm diw rek, say moroom, say moroom, maa ngi gërëm diw rek. Waaw, moo ma may jàllabi bi ma sol tuwaar kàlla, montor bu rafet bii diwa ma ko may, dem leen seeti diw mu defaral leen lu baax wala nangam. Te yow bu ñëpp meloon ne yow diw du dox la, parce que sa ñaari dërëm demu fa, dalaa may dong nga dem gàddu sa téléphone toog ci wifi jàmbur di laxar laxari di fontoo nit ñi fi. Waaye li ma bëggoon au moins yéen booy yi TikTok nekk Touba, ngeen am tuuti jom, xaw a dëgër tuuti sax, jéem a doon ay góor Yàlla, mais nekk fii di macc ay tuñ ak di melestiku, di wër di ñaan ñu leen di dajale di leen may ay 300 000. Yéen ngeen war a mën a liggéeyal seen bopp 300 000. Ab xale bu góor 300 000 war na koo jaaxal. 300 000, yéen gere wuñu leen ay millions, xanaa di leen gere 300 000. Ab xale bu góor bu tollu 25 ans, toll ci digg dooleem, nga xam ne waxuma la seen li ngeen siiw nii, nga xam ne opportunité la pour ngeen mën cee liggéey sax, wane ca dara. Parce que sama classe gi yëpp seen téléphone dañ ciy liggéey, di dugal seen ay produits, di def ay publicité ci internet bi ak Facebook ak TikTok ak feneen ak feneen, nit ñi di leen contacter, di leen commander ay affaire, ñuy liggéey di faj seeni soxla. Loolu yëpp jéemoo leen ko, defoo leen ko, xanaa gàddu téléphone di wër di ñaan rek, di wër di kan kan ngi taxaw taxawaalu di kàcc lu seen yoon néew, lu ne ngeen dugg ci. Ku leen mayub xaalis wax loo leen dara ngeen wax ko, au lieu que tuuti tuuti as toq su jom sax ngeen am ko ci mën a wax sax jafe-jafe yi nga xam ne Touba dañ koy am ak yooyu dañ koy am. Parce que ñàkkum ndox mi fi nekk kenn mënu koo imaginer. Boo fi nekkul di ko dund rek mënoo koo xam, mënuñ la koo wax a wax a wax ba nga comprendre. Maanaam toquk ndox, toquk ndox da ngay xëy doo ko am. Toquk ndox ba pare bu doon ay benn quartier wala ñu ne forage bi wala forage ba. Touba gii ma nekk, samay morom, keneen ak keneen, ngay wër ci mbedd mi di leen laaj ndax xam ngeen kan moo jiite ndoxum Touba mi, xamuñ ko sax. Waaye dégg naa jàng la sant, turam sax doo ko xam, kenn gisu, kenn dégg ko fenn. Bés bu set, bés bu set reteet mi ngi dem ci télé yi, di dem ci rajo yi, di def ay plateau, di tudd ay tur naan diw ak diw ak diw ak diw ñoo tëj wan yi, ñoo tëj lii, ñoo yàqu fii, ñoo def naa, ñoo def naa ngam. Gisuñu kenn koo xam ne génn nga wax ci. Xanaa au moins yow boo mënulul ñooñu dara, ba Yàlla dogal nga mën a dem ba toog ak ab ministre ba war koo mën a génn di ko wax lu baax, nga am tuuti jom, nga am tuuti jom daan ne ko: ah, man kat Touba gii ma dëkk, ku ñu dimbali ci am ndox ñu jël. Doonte sax li nga koy wax xam na ko, waaye yow nga am fulla ak dëgër gu toll na rek, maanaam mën a waxal gox bi nga dëkk, mën leen waxal lu am fulla ak lu am fayda.
Waaye nga ne fa ñukk loolu naan maa ngi leen di yëgal ne am na keneen ku ma gis, xaw ma jiili këx la tudd, xaw ma këx, xaw ma lan ak lan ak lan ak lan, naan man politique gu ma, politique gu ma, waaye maa ngi leen di yëgal ne Antoine Diome nangam nangam, di wër di kàcc rek di wax, xamuluñ dara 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 ba dara booloo jeex. Antoine Diome di ñu wax fii ay feebar ak nangam, am réew ministre de la santé nekk fa, nga ne ñi feebar ministre de l'intérieur moo leen di faj. Ministre de la santé nekk cim réew, nga ne ñi feebar fii ministre de l'intérieur moo leen di faj, ñi ngi koy sant di ko gërëm. Loolu lu mu doon? Loolu ñi ngay waxal ay dof lañ wala lan la? Yow indiloo ñu ministre de l'intérieur sax, wala nga indi ñu première dame ne fondation bi moo leen jël en charge wala dara, nga yéen ñu ministre de l'intérieur naan ñu moo leen faj. Ñun mën nañoo toog di déglu loolu wala ñuy xalaat loolu, waaye lépp ki nga xam ne moo leen di def loolu, maanaam moo waye di, moo waye di, parce que ay 300 000 am la jël salaxe ko sànni ko ci àll bi. Li ma bëgg a mujj, bu fekkee am na koo xam ne bëgg naa participer fii dinaa ko jël, waaye li ma bëgg mujj a wax mooy boo yooyu laa ko sama moroom yooyu doon, maanaam ngeen am jom, am fulla ak fayda, surtout doon ay góor yàlla, ngeen bàyyi seen tuñ yi ngeen di rocc ak di melestiku, ngeen bàyyi ko di takk ay ceen, ngeen bàyyi loolu. Ñàkk ngeen fulla trop te waye di te ñàkk xorom, te ngeen liggéey. Liggéey tekkiwul da ngay dem maçon ji. Seen téléphone yi ngeen yor di ci wër di fen ak di wax lu dul dëgg, mën ngeen cee liggéey. Liggéey leen ci seen téléphone yi, ngeen amal seen bopp dara, ngeen gëm seen bopp, nekk ci dara. Ñu xam ne lii nii ci loolu ngeen ne kenn du leen yab, parce que bu ngeen doon liggéey du ngeen soxla ay ñu leen di jël di leen neexal di leen fay xaalis pour di leen waxloo dara. Ndax ñi ci xaw a dëgër tuuti am ci luñ jàpp, gis naa ne dañoo rejeté 300 millions ñu leen jox. Benn ci benn booy bu nekk fii soriwuma dara, Njaayloo, ñu bari xam nañ ko fii ci TikTok, parce que Njaayloo bi mu demee ba siiw ci TikTok bi, au moins ubbi na place di jaay ay yére. Xam nga am na ci lu mu jàpp, place am boobu dina ko siiwal ci TikTok beeg yooyu di ko wane tuuti. Nekkuma sax koo xam ne nii dama koy jël di ko aj wala ma koy nawal de, waaye dama ne gis naa mu ne dafa rejeté 300 000 yi ñu doon joxe, ndax lu mu tuuti am na ci lu mu jàpp. Mais gone goo xamante ni bii sa waay cim ñaan ak cim kii doo nga dëkk, buñ la joxee 300 000 ne la waxal nangam nga wax. Li ma bëgg kii naan ma yaa ngi mel ne kuy wax ñu am jom, jom jooj laa bëgg ñu am ko. Sëñ bi dëkk Touba fierté la. Man awma soxla ci feneen, Touba kese laa am soxla. Dëkk Touba fierté la, ñu am jom tuuti, doon ay góor yàlla tamit, di dox doxin wu dëgër, bàyyi wiccaxu beeg melestuku bi. Fu ñu leen fekk ñi ngi takk ay takkaay yi dul jeex, sëñ bi mel ne Fatou Law bi lu ne nga takk ko sa loxo yi, takk ay ceen, xolli ay tuñ, di melestiku. Buñ jëlee tegee seen vidéo yi di def ay filtre yoo xam ne ay lante mooy nekk seen bët yi fi jigéen yooyu. Foo leen fekk nag ay jigéen la ñuy àndal, foo leen fekk ci ay jigéen la ñuy nekk, ñooxu jigéen ñi nekk ci waaye di ñàkk xorom yoo xamante ne bii di kalankalang yi kënnëng kënnëng yi taxawaal. Boo tourné fii fii nga leen di gis ñuy sëgër sëgër. Am leen tuuti jom, nekk ay góor yàlla, nangoo liggéey dëgër, doon ay murit, fier ci Tuubaa gi ngeen dëkk, ngeen fier ci doon ay góor yàlla, bàyyi yenn yi ngeen nekkee, seen caaxaan yeeg seen leyam leyamal gi ngeen bàyyi ko. Xam naa liggéey bi Baay Faal yi war a njëkk a liggéey mooy lijjanti booy TikTok kat yi nekk Tuuba. Kenn xamul lan la ñuy nirool. Bu leen sëñ bi yaakaaree ay tool dootu ko gor, barke Seera Faal dootu gor ay tool. Koo ci gis mi ngi wiccaxu di melestiku. Lool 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 pour lan la? Lu mu yor dañ ko koo may. Man li ma gën a déranger ci xale bu góor mooy lu mu yor dañ ko koo may. Maa ngi gërëm rek, maa ngi gërëm rek ngay dégg, maa ngi gërëm diw ci montor bi. Waaw, ku bëgg lu baax ñëwal fii place diw. Waaw, ku bëgg lu baax fii ngay ñëw. Gars yi war faa indi xaalis, yow indi woo fa ñaari dërëm dul ab téléphone di wër di wane. Kenn nag du ne yow yaa ma defal nangam, moom kenn du ko wax yaa ma defal nangam, déedéet, kenn du ko wax. Yow dañ lay defal rek. Yow yére bi lu mu riis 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 dañ la koo may. Téléphone bi lu mu cher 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 dañ la koo may. Jëndaloo sa bopp dara dara dara, amaloo ko sa bopp dara, amaloo ko sa bopp daal. Nga ne maa ngi gërëm diw moo ma ko may, sama waa ji, waaw, tubaarkàlla, macha Allah, mel ne ñoom Fatou Ndiaye Lawbe, xaw ma Fatou Ndiaye Lawbe la tudd, xaw ma maire ndaanaan yooyu fa tabaarakallaahu macha Allah. Loolu du yëfi góor, loolu góorewul. Koy ay gone ngeen toll ci seen digg doole, ay kenn amu ci 30 ans, ay 20 ans, 25 ans, war a nekk ci lu dëgër, doon ay murit saadix. Léeg-léeg ngeen laal bàyyi laat bu soxor wala ab bàyyi sooy takk seenu maxtu njaab njaabu murit, yor seen ay dollu di durus, di liggéeyal sëñ bi, di naan ci kafe gii, di wax waxi murit, di wax waxi góor. Waaye takkaayu rek, takkaayu rek, koo ci gis daal ma nga takka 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 takk ba nga ne ma maara day taaj, takkaayu rek, laccaxe laccaxe laccax, kenn amu ci jom. Liyaam liyaamal di wër di kàcc rek, ñu lay may rek. Restaurant bu ne ñu invité la fa, fayal la reer. Boo demee 28 guddi, ñi nekk Touba ay ñoom sàlloo ñi mooy borom jamono Cheikh Salih, xam nañ li may wax. Boo demee ay 28 ak yooyu guddi, booyee foofu nga leen fekk, dañ leen di payal rek. Benn waaye fay dajeeg ñoom bu dakee ñu daal di koy defal benn vidéo, mu fayal leen foofu reer, ñu génn di ko sant di ko gërëm. Bu ëllëgee benn téer woo leen ñawal leen, jaaykatu tiise ba woo leen may leen tiis, jaaykatu dàll ba may leen dàll, kay jaay montur may leen montur. Seen sëñ bi lii ba kañ nii ngeen bëgg a dund nii ba takk ci jabar yor ko, war cee yor kër, di war di fen daal. Ah, sëñ bi nga xam ne moo jox boo yooyu 300 000, so 300 000 yooyu nga defaloon ñu ko ci suñu ndox mi, moo ñu ëppal solo. Touba manqué na ndox lool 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 lool. Jënd nañ ndox a jënd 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 ba sonn. Jigéen ñi root nañu root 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 ba tas. Nit ñu dimbali ngir Yàlla, ku ci am kàddu wala pexe nga dimbali ñu ci ndoxum Touba mi. Touba am ndox. 2 fan moo des ci tabaski gi, ba léegi jigéen ñaa ngi root, ba léegi jigéen ñaa ngi root. Fu sore la ñuy root, ndax bu njëkk da nga daan nekk ci benn quartier nii rek, quartier boobu ñàkk ndox, quartier bi nga taxalool am ndox, nga mën faa dem root. Mais léegi fi ngay roote ji day sori, jigéen ñi mënatuñ koo dox, ay sareet lañ leen di jëlal ñuy rooti. Ñi ci man seen bopp akos tuut, fuñ toll ñi ngi jënd ndox, fuñ toll ñi ngi jënd ndox, otoom ndox 25 000, 20 000, 25 000. Sëñ bi, imagine leen loolu ci ay borom kër yoo xam ne dañoo war a yor seen kër, nekk ci ay événement, war a tabaski, war a yor seenu njaboot, nangam ak nangam. Yéen a gën a xam ne oto ndoxu 25 mètres cube mënta diire semaine ci ak kër, kër gu bari ay nit. Nga jënd ko 25 000, balaa mat semaine mu jeex nga jëndaat 25 000. Loolu weer wi ñaata ngay jënd ci ndox ci xaalis? Waxalu ngeen ñu loolu. Xanaa di ñu wax ay ministre bi moo faj kii yëg lii la fi def ak nangam, di wër di fen rek. Au lieu que ngeen mën a taxaw am dëgëru wax ci ndoxum Touba mi manqué, wax ci leneen ak leneen loo xam ne Touba soxla na ko, ngeen xam ne yéen ay fierté Touba ngeen war a doon, Touba ngeen dëkk, moom ngeen war di waxal. Loolu nekk lu am solo. Waaye ñu tasaare leen ay 300 000 yoo xam ne balaa ginnaaw suba mu jeex. Dèjà yéen jaayoo leen seen ngor dox amoo leen ko woon, ndax as gor day am jom, as gor day am jom. Yéen du ma ne da ngeen a jaay seen ngor ak yooyu, amoo leen tamit dignité ju ngeen di jaay. Seen waaye di gi kay ngeen wanteer doon da ngeen a waaye di ba wëlbati ko waat wanteer ko ci ay 300 000, nga xam ne bu ngeen génnee génn loolu suyee naar bi sax a ko tane. Barke Serap Fall, suyee naar bi sax a ko tane. Boo yu suyee naar bi sax a leen tane. Au moins ñoom dinañ sonn ci marché yi, di seetaani marché, sonn ca di analyser, di jël di xool naan kii yee gañee, kee du gañee, nangam nangam, di tànte seen sens, donte li ñuy def baaxul sax laa la wax. Waaye wër di ñaan, di fen rek, di wax koo xamante ni bii bis biñ la wutalee audience ak moom nga ko mas a teg bët, bu weesoo lool télé nga ko mas a gis, ñëw jël sa temps def sa vidéo naan man kay politique gu ma, waaye lii nii mu fiy def ci dëkk bi nangam nangam. Dëkk bi kuñ la wax ne la mi amal na leen njëriñ ku dul Touba ca Kanam, waxul dëgg, waxul la dëgg. Fii may waxee ak yéen nii, fii may waxee ak yéen nii, seen angaar ba boo fa demee li nga fay fekk ci ay yére tabaski yu ñuy dimbalee ay nit, boo ko gisee da ngay tiit, da ngay tudd Yàlla comme marché Sandaga. Sëñ bi, bu événement jotee, commission sociale Touba ca Kanam bi wër dajale nit ñi, kenn ku ne mu laaj la loo man nga def ko, ku ko man ñu dem topp sañcaan yi, wër ñi nga xam ne mënuñ ko, wutal ñenn ñi ay xarit tabaski, jox ñi soble, jox ñi pomme de terre, jox leen ay yére yuñ sol, jox leen ay dàll. Biig ci guddi la ma seen benn oto mu joroom bu fees dell ki ci yére. Boo demee ca Hangar ba fañ koy stocké, sëñ bi, day mel ne marché Sandaga laa la wax. Fees dell kii ñu am pas-pasu dimbali nit ñi. Fii Touba kuñ la fi wax ne la amal nañu njariñ ku waa Touba ci kanam, waxul dëgg. Du mairie, du kenn amaluñu njariñ. Mairie amaluñu njariñ, ay ministre amaluñu njariñ, du Antoine Diome, du keneen. Benn ministre amaluñu njariñ laa la wax fii. Maire bi fi nekk amaluñu benn njariñ, dara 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 ba dara booloo jeex, amuluñu ko njariñ, defaluñu ko. Kenn moo ñuy dimbali te suñuy 200 lay dajale di ñu ko dimbalee, muy waa Touba ca kanam. Lu jot mu taxaw, lu ñëw mu taxaw, foo ko woo mu wuyu. Fii may waxee ak yéen, seen oto ndox bi dafa saturé. Rang naa ci depuis une semaine, téléphone dong mënuma koo jot ki yor oto bi téléphone, ndax saturé gum saturé. Foo tourné ci mbedd yaa ngi seen oto bi muy wër di may nit ñi ndox, te gratuit la leen di may ndox, jaayul ab dërëm, jaayul fiftin bi gën a ndaw. Oto Touba ca kanam du la ko laaj pour indil la ndox. Source ab liste kese lay yor, ku sa tur egsi mu jël. Une semaine maa ngi koy daw ci ñoom, mënumaa fexe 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 ba jot ci oto ndoxu Touba ca kanam mu topp dëkk bi di maye ndox. Ñooñu kese ñooñu amal njariñ, ñooñu kese ñoo ko fi def. Ñun nag bu ñu sañoon, te loolu dëkk bi da ngay wër ñi gën a bari loolu la ñuy wax, bu ñu sañoon di fay ndox, suñ ñàkk fay ndox gi du suñ pexe de. Bu ñu sañoon di fay ndox te am ndox comme ñëpp, ndax ñun ñi ngi fay ndox bu gën a seer mi nit war a fay. Bouteille 20 litres bi nga xam ne 10 francs la war jar dans les normes, moom la ñuy jënd 150 francs, fanweeri dërëm butéelu 20 litres. Loolu fay ndox ko gën a yomb, gën koo sedd. Ndox miñ fi tudde Touba ndox mu neex, du ndox mu neex, ndox muñ segg xorom sa la. Forage bii ci université Seexul Xadim bi moom la. Forage boobu moom ci ndum mooy jaay ndox, mooy jaay ndox waa Touba gi yëpp. Te ndox moomu du manqué, ndox moomu muy jaay du manqué. Touba am fanweeri forage ak nangam, Touba manqué ndox. Benn forage moo leen di jaay ndox mu neex, benn forage butéel 30 ci la nit ñi di naan, ndax ndoxum robinet bi nit ñi mënatuñ koo naan. Te benn forage bi nga xam ne moo nekk ci université Seexul Xadim bi du manqué ndox mukk. Ndox moom fu mu toll mi ngi am. Fanweeri forage ak nangam yi nekk ci dëkk bi fu mu toll di manqué ndox. Ni ñoo fex ba nañ ñu dimbali ci loolu, dimbali ñu ngir Yàlla. Liñ ciy jooy mooy de ko Touba ca kanam yorub dogal bi rek, ndax làmp yi muy defar, làmp yi muy Touba, ku ko xam léegi xam ne amatul benn mbedd booy jaar muy lëndëm, leeraay gi dafa ëpp. Ndaxte liñ xamoon ci ay làmp mooy boo monté benn poto def ca làmp, tëb benn dem ca beneen def fa làmp. Touba ca kanam nag du tëb benn poto, poto yépp la ne duut làmp bu leer naññ, ay làmp automatique yoo xam ne timis rek mu tàkk, leer leeraay bu jéggi daw, mbeddi Touba yépp leer. Boo fi jaaree da ngay kontaan, sa xol bi di sedd guy. Dañoo wër a wër a wër a wër a wër bu amatuñ fi ñu monté làmp. Léegi ña ngay jàll ay Daaru Karim di génn Touba, foofu la ñuy dem léegi di fa monté ay làmp. Bu ñu amoon dogal ci ndox mi, ñun duñ jooy. Waa Touba ci kanam amoon dogal ci ndox mi, ñun duñ jooy. Kon suñu xol sedd, waaye amuñ ci ab dogal, ndax liñ amul dogal tubaar kàlla bu ndoxa daal nañ leen fi lu ne def nañ leen ko. Laat ka daa mujj tere leen poto béton yi, ne leen yooyu moom bu leen ci def làmp. Moo tax koñ yi nga xam ne amuñu làmp, ay poto béton lañ am. Touba ca kanam mu ne ci daal moom fi mu ne ci poto kii, poto bant kese la am sañ-sañu def ci làmp. Poto béton yi dañ leen koo tere. Laat kaa leen xeex, fexe bañ tere leen poto yooyu, ne leen yooyu moom bu leen ko laal, bu leen ci def làmp. Ci banti dong lañ mën a def làmp. Seenu njàmbaar egg na ci bu ñu demee ci mbedd moo xam ne amul ay poto Senelec, mais am na poto Sonatel. Poto rek bu ko amee boobu Sonatel, bu fekkee benn fil bu jëm ci génn kër courant traversé na ko, Touba ca kanam ca poto Sonatel ba la naan duut ab làmp, branché ko ci fil gi traversé mbedd ngir bëgg dëkk bi leer. Dëkk baa ngi leer nañ, fu ñu romb dara dindi. Bari ki démb fii fu ma soriwul dara ci koñu kër Sëñ Cheikh Bombali bi, ab tiwoo fa bënnoon sonal nit ñi, oto yi mënatuñ faa jaar ci tali bu bees bi nekk foofu.
Ñu ñëw defar ko ba mu ne kocc ne kororoj. Gis nañ tuyau bi bënnoon ci buntu jumaay, lu toll ni buntu jumaay, jumaay Tuubaa, buntu kër Sëñ Mbàkke Madina, foofu baare nañ ko ay fan, nit ñi mënuñ faa jaar. Maire bi ne xujju, amuluñu benn njariñ. Ñu ñëw wane fa ak njàmbaar, defar ko ba mu ne kocc ne kororoj, ñu dem seen yoon. Ñun liñ bëgg ku ñu ci dimbali, bu ci waa Touba ca Kanam amoon benn dogal, duñ bëgg kuñ ci dimbali, ndax ñoom tubaarkàlla ñooñu képp ñooñu amal njariñ, ñooñu lañ fi mën a waxal. Bu ëllëgee ku fiy wax nga mën ñoo waxal ci lu ñu amal njariñ. Kuy jël sa xaalis di ko yàqate, sa xaalis la yaa xam, man xawma fu ñu jële xaalis bi, waaye tey ngeen ko ci la may bañ a tudd loolay mbaam. Seen 300 000 yi tey ngeen ko ci yëfi mbaam. Boo yi ngeen fay 300 000 ñuy wax tekkiwuñ dara fii nii tey ak ëllëg, amuñ ko fi njariñ. Loolu laa bëggoon a wax, maa ngi jéggulu. Nañ ñu dimbali ci ndox mi. Touba manqué na ndox, manqué ndox gi jéggi na dayo. Touba manqué na ndox lool lool sax. Ay benn benn quartier fi am ndox. Boo demee biir Daaru Xuddoos day am ndox. Man maa ngi Daaru Xuddoos, mais fi ma nekk Daaru Xuddoos amul ndox. Boo jàllee biir Daaru Xuddoos day am ndox, nga jàll ca ginnaawam du am ndox, nga demaat feneen fekk mu am ndox, fii am ndox, fii amul ndox, fii am ndox, fii amul ndox. En tout cas liñ fi wàññi, li nga xam ne waa reeteet wàññi nañ ko ci Touba ci quartier yoo xam ne amul ndox, toll na ci 60 ak lu topp, yoo xam ne ñun Touba dañoo miin ñàkkum ndox, dañoo miin ñàkkum ndox. Waaye li ñu xamoon mooy bu guddee robinet yi xel ñu gaaw duy suñuy bassin. Ay bassin daanaka Touba dong la am ndax ñàkkum ndox, ubbi wan yi. Mais léegi loolu moo ci amatul. Tiwo yi moo amatul toquk ndox, tiwo yi moo amatul toquk ndox. Da nga daan dem fu la jege, jigéen ñi yanu paan daal di fay dem rooti egg fa, daal di woon ñëw. Léegi nag fa ndox ma am mënutuñ faa yanoo ak paan di ko fa indi. Jënd nañu ndox, jënd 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 ba tas. Oto ndox 5000 lay jar. Nit ñu dimbali ci loolu ngir Yàlla. Booy bu fi jógati di wax ci waa Touba ak yooyu, nga waxal ñu lu ñu am njariñ. Ñii na ma Baay Faal yi dimbali ngir Yàlla, ñu njëkki ñuusi ci booy TikTok kat yi nekk Touba, def leen ay góor Yàlla dañ am jom tuuti, ñu ñuy waxal lu am njariñ, di wax waa Touba gii loo xam ne amal na leen njariñ. Touba daa manqué ndox, ndox amu fi, nañ ñu ci dimbali. Lii may wax nii, bu ma ko mënoon a wax mu ne toq ci nopp xalifa bi, dama koy wax mu ne toq ci am noppam. Dama cee mënul dara rek. Te bu ci waa Touba ci kanam mënoon dara, ñun duñ jaaxle, dañuy tëdd nelaw ba yàndoor, ndax nañ xam ne danañ ko régler. Koo xam ne jugati nga rek jël sa décision, muy gone muy ku man di doon di wax fii ci dëgg, nga waxal ñu lu ñu amal njariñ ci génn ci yooyu. Loolu laa bëggoon a wax. Yéen a jee bari, ndax dama boole ñàkkum ndox ak jéppi booy yi, booy TikTok kat yu ñàkk jom yi nekk ci dëkk bi, dama laa jéppi lool. Ñu ngi leen di jéggulu loo xam ne wax naa ko fi te wóoruma koo wax. Ñu ngi koy jéggulu bu baax, ndax ay gone lañ te amuñ xam-xam, waaye yéene la ñuy wax. Waaye ala kulli li wér te wóor moom mooy Touba lañ dëkk te moom kese lañ bëgg. Waaw, ñun du ñuy mag, amuñu xam-xam, amuñu kàddu, waaye moom li wér te wóor moom mooy Touba kese lañ bëgg. Waaw, ñun Touba kese lañ bëgg, bëgguñu leneen, te fi lañ dëkk te dañ cee fier, te mooy suñu fier. Buñ sañoon mu raw fépp. Sëñ Touba yi lañ gëm, gëmuñu keneen, Sëñ Touba képp lañ gëm. Lu ci dëng rek maa ngi leen koy jéggulu, njuum te yeeg bu ma fox lu ëpp ak lépp, xaw ma sax wax naa fi wax ju ñàkk teggin, yaakaar na lépp maa ngi leen koy jéggulu. Yéene jee xaw a bari ak jéppi gu ma jéppi booy TikTok kat yi nekk fi. Ku ci am kàddu, loolu laay mujj wax, nga waxal ñu ko. Touba daa manqué ndox, amul toq ndox, nañ ñu ci dimbali. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.